Indil lu njëkk loolu, taxawaay yi nga xamante ni moom lañ ko daan taxawee, ak ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee, taxawaay bi nga xam moom lañ ko doon taxawee, lan lañ ci mën a jàngat, Oustaz Mouhamed Habib Imam?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya baad. Cheikh Moussa, Ashura tey bu ñu doon wax tur wi ci arab mooy al ashir. Ñu namm ci mooy fukkeelu fan ci weeru muharram bi nga xam ne ma ngi bokk ci zuhrul muharram. Zuhrul muharram mooy weer yi nga xam ni dañ leen a wormaal. Ay xawaadis yu bari xew ci, maanaam ay xew-xew yu bari xew ci. Bu ñu tënk bi nga xam ni sax moo gën a tax islaam jot ci, mooy mucc gi nga xam ne moom la Yàlla muccale woon Firawna ci Muusa ak waa Xebt. Boobu mooy bi ci gën a siwee, ndax bi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka dellu Madina wala gàddaay jëm Madina, dafa ñëw fekk ñoom ña fa nekk ay ansaar, ña fa nekk boog ay nasaara ak yahud yëpp di woor bis boobu mu yawmu Ashura. Mu laaj leen, ñu ne ko bis bii kat bis bu tedd la, bis bu baax la, ndax ci la Yàlla muccale woon Muusa alayhi salaatu salaam ca Firawna keroog ba mu xaree géej gi. Moo tax bu dikkatee nag ñu koy màggal daal di woor. Muy nag man day maa leen gën a yell ci Muusa, ndax Muusa sama nawle yonante la. Moo tamit daal di koy, kon dañ koy woor ñun tamit, daal di koy woor. Loolu ci at mu njëkk ma la. Demoon na sax comme li xadisu Anas bi wax, mu nekkoon farata. Ñu koy war ab diir 2 at. Ba weeru ko dikk nag, yonent Yàlla wax ne leen nag kum neex nga woor ko, waaye kum neexit nga daal di koy bañ a woor. Waaye terewul encouragé na leen ci ba wax ne day mooy woor ko bis boobu muy bisu Ashura, te mooy suba, dafay far bàkkaari daaw, maanaam bàkkaar at mu weesu woon, dafay far bàkkaari at mi nga xam ni moo nekkoon at mu weesu. Wax nañ ci taarix it mooy ay xawaadis yu bari comme ni ma la koy xew na ci tuubu yonent Yàlla Aadama gi ci bis bi la woon, waaye Ashura bi, waaye tamit Nuux kere gaalam bi muy teer it ci la woon. Ala kulli xaal, xataa ba wax nañu ni aywa Ayuba taw bu tawatoon, moo tamit Yàlla moo ko ci saafara ci bisu Ashura boobu. Boobu bis la boo xam ne daal bu taarixe la ci diine, du wax sax bu taarixe la ci islam, waaye bu taarixe la ci àdduna ak diine asamaan bi, mooy diine asamaan yi ñu jógee ci asamaan yëpp, da ngay gis ne taarixe woon na ci lool. Ndax mboolem ku mus a ñëw ci yonent yi alayhim salaam, Yàlla may na ko ndam ci bis boobu noonu, muy yawmul Ashura bi nga xam moo di suba. Waaye ñun tamit ci biir islam nag dañ ci amaat nag beneen xew-xew boo xam ni dafa mel ni bi xew-xew boobu xewee rek daal di far daal di muur mboolem xew-xew yi nga xam ni jiitu woon na ko, muy yawmu Karbala, maanaam muy kar bi nga xam ni ci la Seydu Shuhada muy Asibtu Xuseyn ibn Ali daal di génn àddina, nga xam ne dafa mel ni dafa changé waat sax langue taarix bi, daal di far féetu bis boobu rek, radiyallahu anhu wa ajmain.
Barakallah Cheikh Mouhamadou Habib ci taarix bi nga xamante ni indil nañu ko, di leeral boo xam boo am solo la, nga xamante ni bu fekkee dégg nañ ko, da ngay gis ni kon yent Yàlla yi nga xamante ni daf na fay jaar yëpp, boo xoolee 10 yonent, Yàlla muccal na leen ci, wala lu ko ëpp sax, Yàlla muccal na leen ci bis boobu. Di bis boo xamante ni bis bu ràññeeku la ci diine. Waaye dafa am leneen lu ko gën a taarix xalaat, mooy xew-xew beneen boo xam ne feeñaat na ca ci biir. Oustaz Cheikh Ayouba, dafa am jàngat boo xamante ni ñu ngi koy jàngat entre ahlu suufi ni nga xamante ni ñu ngi koy dundee li nga xamante ni moom mooy Tamxarit, ak ahlu sunna wal jamaa ak ahlu siya, dafa am différent. Jàngat biñ ci war a jàngat mooy maanaam gis-gis yu ñoo bokkul. Par exemple tey bu ma nee ahlu suufiya, tey jàngat gi nga ko jàngat comme tey ji ñu ne Sénégal, ñu ne Tamxarit jot na, ñu ne cere aada, donte sax mën ngaa togg leneen, ñu ne aada nañ leen togg cere, waaye bu ñu reeree ba pare nañ leen këpp ñaan, këpp.
Bi ñaan comme nañ ko daan defee, nañ leen def junni ixlaas comme nañ ko daan defee, ainsi de suite, julli ñaar rakk ñu ngi koy ziyaare encore comme ñu ni waat ahlu sunna wal jamaa, ñu ni koor gi mooy bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle faqat. Ñu delluwaat si ni ahlu siya, ñoom ñu ni bis bi du bis boo xamante ni ñu war a feet, waaye bis la boo xam ne dañu war a naqaru ndax deret surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi si tuuru woon. Kon bis la boo xamante ñun en tant que ñun ñi nga xam ahlu siya dañoo war a xas suñu yaram waaye tiir suñu deret ngir maanaam nan laa ko mën a tuddee, maanaam dimbal leen wala ma ne jàppale leen tey ji si deretu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi tuuru woon. Gis-gis yooyu nga xamante ni tey jii am na ban jàngat lañ ci war a jàngat ngir loo xam mën nañ ko téye mën a dëppoog li nga xamante mooy sunna Seydina Muhammad sallallahu.
Waa jërëjëf Seydina Moussa, laaj bi am na solo. Ixtilaaful ulama rahma, boroom xam-xam yi seenu wuute loolu yërmande la. Waaye ci tamxarit suural sa njaboot loolu même bu dul tamxarit dafa war, ndax dañ lay laaj ëllëg. Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaas wal hijaara ila axiri aaya. Beneen bi mooy lekk nag ba pare jël ndab moom di ko këpp, même buñ la waxul sax lii du teggin, dafa teggin wut. Ndax mag ñi buñ daan lekk xale sax du lu bëgg muy tuur, lu wadd dañ naan la for ko. Kon ki lay forloo ñam këpp loowu la bool.
Dëgg la.
Beneen bi mooy ñaan. Bu fekkente ni dañ ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ci digle rek koor, mais woor dafa am lu ko wunnu. Waaw, xam nga woor ñu ngi ko tuddee al imsaak, jàpp.
Jàpp.
Jàpp mooy nit ki jàpp ci lépp loo xam ne lu xaraam la rek mu moytu ko. Koor luxatan mooy bul wax lu ñaaw.
Loo xam.
Di nga xadis ba mu ni képp koo xamante ni koor mënulaa teree wax lu ñaaw, mënula koo tee jëf, Yàlla amul ci yow aajo nga bàyyi sa xiif ak sa lekk ak sa naan. Beneen bi mooy bun dàq ñaan. Yàlla moo ni sootu Baqara, uduuni astajib lakum, bu ngeen connecté woo ñaan ma, ma may leen. Ndax delluwaayu nit bi gën a wóor mooy ñaar: Alxuraan ak li fi yonent bi bàyyi. Lu ma la wax ne dama naan la Alxuraan nee na. Ñaan wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai iza daan. Waaye dafa am sart: fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun.
Muy lan?
Da ci teg ñaari sart pour nit ki ñaan Yàlla may ko, da ngay dëkkaaleeg Yàlla. Mooy fal yastajibu lii,
Ngay dëkkaale ak Yàlla.
da ngay dëkk ak Yàlla.
Foofu war nañ fa teg point de, imam.
Parce que Yàlla mënoo koo def poupée, Moussa. Maag yow nii ci misaal pour ñu wàcce ko.
Waaw.
Su fekkente ni man Seydina Muhammad su ma amee ci Moussa mi aajo rek laa fay ñëw, lu mu may wax intérêt nga ma jàppe.
Wax dëgg noonu kay, waaw.
Waaye bu dee foo jëm ñu ànd fa, loo dugg ma dugg ci, looy jëf ma jëf ko. Su ma ñëwee ne Moussa am naa problème mu 10 000, looy wax waaye amul problème.
Waaw.
Kon pour ñu ñaan Yàlla ñun ñaata kaamil lañu wàcc? Ñi ngi ñaan mais Yàlla mënul du nangu. Xam nga lu tax?
Lu tax? Kaamil yi bari na de, awraad yi bari na de,
Xam nga lu Moussa, Yàlla kenn du ko fooye.
dog yi bari na de.
Koo gis muy fooye Yàlla xamu ko. Maanaam yow nit ki soo bëggee Yàlla nga ñaan ko mu may la, loolu dafay dugg sax ci thème bi. Maanaam balaa lay nangul moom balaa nga am ijaaba, Yàlla dalay nattu ba xam li ngay wax sa digganteeg moom dëgg la wala du dëgg.
Est-ce que
Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin min al amwal wala anfus wa samarat wa basiri sabirin.
waaw. Xoolal lii rek.
Kon balaa ngay am ijaabatu daawa, faaw Yàlla nattu la. Kon ci biir tamxarit, ñaan ñu ñaan Yàlla, tàllal loxo ñaan, Yàllaa ko wax. Beneen ba mooy ixlaas. Biñ ni nañ ci jàng 1000. Ku ne dégg nga sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Dafa am benn bis ci saxaaba yi Abu Zarra toog di wax ak Seydina Muhammad. Bi muy waxtaan ak moom, jekk-jekk ba si yàgg Jibril moo ñëw di wax ak yonent bi. Aba Zarra romb. Bi mu rombee Jibril ni ko: waaw, Aba Zarra mi du nuyoo. Salaay salaam ni ko: ah Jibril, di ngeen xam Aba Zarra? Mu ne ko: amul benn malaaka bu ne ci kaw asamaan te xamul Aba Zarra. Waaw. Mu ne ko: lu tax? Mu ne ko: foo toll mi ngi jàng xul huwa allahu ahad.
Fu mu toll mu ngi
jàng ixlaas.
Pape, dégguma li nga wax de, Oustaz.
Gis naa ci mbind ñu ni soo ko jàngee benn yoon, Yàlla jéggal la bàkkaaru 50 at.
Moom ixlaas.
Ixlaas.
Qul huwa allahu
Qul huwa allahu ahad. Maam ixlaas li ci ne ci biir Moussa. Xam nga xul gi.
Waaw.
Bu fekkente ni yaa ngi julli, da ngay indi xul.
Waaw.
Mais boo dee zikkar, huwa ngay tàmbale, ndax cosaanu Yàlla huwa la.
Tey bu fekkoon da nga koy zikkar doo commencé xul gi, da nga koy xasal.
Da ngay génne.
Huwa allahu.
Jël huwa gi.
Allahu akbar. Xoolal lii rek.
Parce que boo xoolee huwa allahu ahad, huwa 11 la. Te moo jur Allah. Boo jëlee huwa 6 fois 11 fois 6, 66 di ismu zaat.
Foofu mbool la sëñ.
Dégg nga? Kon jàng ci qul huwa allahu ahad, bàkk Yàlla, kañ Yàlla, delloo ko li mu moom, ndax boo nee al ahad, waxul qul huwa allahu wahid, ahad mooy benn bu ñaar mënul topp. Deux fois deux, waaye un fois un rek. Muy alifu waxdaaniyaam gi. Alif gi di alifu ahad gi di allahu, xaa gi di xanaanu, del gi di dayaanu. Kon nga bàkk Yàlla ci loolu, Seydina Musa, ci bam xarit am na solo. Ñaareel ba mooy lan la yonent bi wax: ziyaare sa mbokku julli te Yàlla tax. 70,000 malaaka ñoo lay topp.
Ñoo lay topp.
Ñoo lay topp.
Pour jóg dem ziyaare.
Jóg rek ma dem, jóg dem ziyaare Seydina Muhammad Seck mi.
Sallallahu.
Paa bu ma yëkkati.
Waaw.
Ñu bindal ma tuyaaba, beneen bu ma teg ñu faral may bàkkaar. Diiraa ma def ko këram di waxtaan ak moom, nooy yi ma Yàlla bindal dañ may defal heure supplémentaire, nooy yooyu du ci bokk.
Allahu akbar. Waaye dee leen ziyaare seen mbokk yi.
Beneen ba lan lañu wax ci jataayoo boroom xam-xam. Nga dem ziyaare ci bis bi boroom xam-xam. Stratégie boobu li tax mag ñi def ko.
Waaw.
Pour nga dem mu dolliwaat la ci Yàlla.
Muy mag ñi teg.
stratégie boobu Bu ñu teg.
Allahu akbar.
Ndax sa portable bii bu déchargé woo, da nga koy chargé ci biir courant bi mu chargé waat ko. Kon nag ku mel ni man, bu ma demee ba sama mbir wàññeeku, su ma ñëwee ci Muhammad mu dolli ma ci Yàlla, su ma demee sama biir dafay renforcer wu Kon ziar boroom xam-xam, toog ak moom, li ci ne ci yiw, jëlee naa ci mbind sax boroom xam-xam yi wax nañ ko.
Wax nga dëgg.
Maanaam ñu ni jotaayoo boroom xam-xam moo gën jaamu Yàlla 1000 at. Ndax Muhammad balaa ngaa jiite jàkka ji da ngay jaar ci daara ji. Am déet? Moo tax kon nga dem ziar ji boroom xam-xam bi, dafa lay yokk yiw, daf lay yokk teraanga, daf lay yokk xam-xam, daf lay yokk tamit sa diine yokk. Loolu daal ci tënk moo nekkoon li nga xam ne moom mooy laaj bi.
Barakallah, yaa imam, ci leeral bu am solo bi nga xamante ni def nga ko ci li nga xamante ni moom mooy jàngat yi ñu si war a def. Nga gis ni kon ndeke tamxarit yi nga xamante ni ñu ngi ko siy def yépp, bari na si ginnaaw la nga xam moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugaloon di koor gi. Yi si des yépp stratégie yoo xamante ne mag ñee ko si dugal ngir nit ñi mën see jariñ, ngir yiw gi nga xamante ne moom nga ciy màng. Mais imam Omar Habib, bu ñu nee tamxarit ba tey di Asura, Ba tax xew-xew boobu dafa dominer lu bari. Ba tax bu jotee loolu si boo demee si internet bi foo mën a dem, loolu mooy li nga xam moom ngay gis tey, ndax ni mu dominer li nga xamante moo fi jaaroon. Mooy lan? Tey mënoo ne Karbala jur Tamxarit, jur Tamxarit mënta jot te sa xel dawul ci li nga xam mooy Karbala. Te Karbala mënoo ko tudd te tuddoo njabootu Seydina Ali karramallahu wajhahu. Ndax bu ñu nee njabootu Seydina Ali mooy njabootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di Xuseyn ak Xasan. Xasan nga xam mooy mag Seydina Xuseyn mi nga xamante ne tey jii mooy borom festo ci fële nga xam mooy Karbala. Tey bu fekkoon dama lay laaj ci résumé ñoom seen dund, Seydina Xuseyn, Seydina Xasan, nu ñu dundeek seen baay ak lu ñu nampee seen maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diiran boobu lu njëkk ñoom ñuy toog mën a mat ngir jël li nga xamante ni tey mooy si dawlu yooyu mën a toog.
Alhamdulilah, laaj nga laaj bu mag bu am solo itam. Alxasan ak Alxuseynu radiyallahu anhuma, wala nga ne radiyallahu anhum sax, ñoo ak seen waajur ba Ali Abi Talib, ñoom dañoo nekk jigéen ñaala yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, lu ci lu dul woon sax mu nekkoon seen maam juróon seen ndey. Ndax tey Fatima su fekkoon juru woon Xasan ak Xuseynu, kon Seydina Ahmad alayhi salaatu salaam day nekk seen baay, ndax ñoo seen baay, kon ñoo seen ñaari baay yi bokk ndey ak baay. Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Noonu lay nuyoo nag sama ñoom.
Sama saaba yi.
Ñu ngi ko wax léegi nii, Yàlla dogal ñun sunu njaboot ñëpp ñu ngi leen tuddee sëti Abdul Muttalib yi.
Wallaay sama saaba yi. Wallaay.
Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Abu Sufyan ibn Haris ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib.
Wallaay sama ambassadeur. Ñëw nga de.
Macha Allah, doole koy ñu dolli.
Wallaay wallaay wallaay.
Naa di ñaan Yàlla am bàjjen nag al amatu muy Safiyatu bint Abdul Muttalib, Yàlla ko Yàlla dogal.
Wallaay.
Alxasan ak Alxuseynu ñoom dañuy Yàlla dogal ñuy doomi Ali ibn Abi Talib, waaye bàyyi ko jigéen ju baax ñuy Fatimatu bintu Rasul radiyallahu anhum. Alxasan nekkoon magu Alxuseynu, donte magel gu néew la. Te suñ ko sañoon wax ñaan dañoo nekk ak nef, donte am na ñoo xam ne sax benn ëmb bi la woon, lu mel noonu ku mel Muhammad Baaxir day xaw a saxal lu mel noonu. Wante li gën a dëgër nag mooy ay mag ak rakk lañu, waaye dafa nekk lu jegeñante. Xasan nekk njëkk ko juddu, seen maam bëggoon leen lool, ndax bal bi Xasan juddu radiyallahu anhu ba bis ba delsi dafa fekkoon Aliyun génn. Bi Aliyun génn yéntal moo dikk daal di koy wax Fatima ni ko wat ko, daal di ko fekk ñu ne rende na ko këram gàttoo pare. Ba mu dikkee daal di wax Fatima rende wat ko boog te nga jël kii bi karaw gi nga peese ko nga daal di koy saraxe. Bi muy génn ci la say Aliyin ni ko kooku tuddee, mu ne ko tuddee naa ko Xarbu, mu ne ko déedéet, bala war Xasan lañ koy tuddee Xasan. Même chose bi Xuseynu juddoo it noonu la, dafa baamtuwaat ci ni dañuy xos da ko defal comme ni mu defal Xasan. Bi mu ko laajtee mu ne ko Xarbu la, mu ne ko bal Xuseynu, maanaam mooy tasxiiru Xasan. Xuseynu moomu nag moom tamit moo Xasan ñu nekk ñaar ñuy taal bëggoon lool, ba daana leen sëgg sax ñu war ci kawam muy raam ak ñoom. Su ko defee ñaan ko saxaaba yi naan ko yéen kat naan Xasan ak Xuseynu ni'mal jamalu jamalukuma, mu ne seen gileem gee baax gileem. Yonent Yàlla bi sallam daal di waxee ni ko ni'mal xamlu ximli, maanaam gileem gi day sëf bi mu sëf ñaari sëf yi matub sëf la. Wax nañ eggoon na ba daana julli sax ñu yëg seen kaw. Ku leen bëggoon leen ba mos nay xutba, ñee nañ mu sol bu xonq moomu noonu, gis Xasan ak Xuseyn ñu fakkasalu mbubb di ñëw, mooy dagg xutba bi waaxu na ci ñoom ñaar, daal leen foog indi leen, daal nag jalla wa ala di xam dëgg ne nee na kat seen doom ak seen alal yi fitna la, ndax bëggum leen bëggoon ñoom ñaar.
Wallaay ndeysaan.
Daana wax na ñoom ñaar ñii day Bëgg naa leen, yéen tamit bëgg leen leen, maanaam jullit ñi nañ bëgg ñoom ñaar ñooñu, muy Alxasan ak al Xuseyn radiyallahu anhu. Xuseyn mi nga xam ne nag ku ko tudd tudd Karbala, ku ko tudd boog tudd Ashura, moo dañuy wax ni mu ngi judd 3 fan ci weeru Shaabaan, nga xam ne kon waaw mooy weeru xorma, nga xam ne ko Yàlla fan orma la, ndax ci weeru bu ñu orma la judd muy Shaabaan comme ni ñu ko xamee. Waaye tamit mu judduwaat ci weeru, mu faatuwaat ci weeru normal, muy weeru Tamxarit bi nga xam moo la nekk. Te 4 at ca gàddaay ga ci la juddu. Yàlla dogal na bi muy gaañu muy 10 fan ci weeru Muharram la, waaye tombeeg 600 wala 61 ci gàddaay gi, tombeeg 8 ay woon nu tuddati janvier ci 626. Isa maanaam kon moom benn at la ma benn bis la ma magee, ndax ñoo bokk neuf, ñoo bokk janvier ma ak moom. Gaañuwaat ci 10 octobre 680. Di woon sëtu yonent Yàlla bi sallam. Bu dee ci Chia moo nekkoon ñaareelu ñetteelu imaam ci Chia yi, ndax dañuy door ci Ali ibn Abi Talib, waaye Alxasan daan jël Alxuseynu comme ni ñu ko xamee woon. Siiwoon naa dàkkante muy Seydu sababu ahli janna, muy sangu ahlu waa ajjana, comme ni nga xam ne noonu la ko maam radiyallahu anhu waxee woon, daan nekk Xasan ak Xuseynu ñoom ñooy sangu waxambaane waa ajjana. Ma ngi bokkoon ci asxaabul kasaa yi, kisaa mooy waa muuraay ba, borom bu du sama koy wax ahlul abaay kama xad jaa anal xabaru, mooy kera bi nga xamee ni amoon na benn mubaahala bu doxoon diggante nasara, muy juif nasaraan yi ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daan ni daal kër daa jël muuraay bi daa wala mu jël leen indi leen, daan ni ñii dey ñoom ñooy sama waa kër. Ca mooy ba ñu waxee rek wax ne nag su fekkee man li ma indi du diine du la dëgg, kon Yàlla ma Yàlla rëbb rëbbaal sama njaboot. Kere ñoom la indi woon, ñu ne moom bokkoon na ca. Dàkkante la nag moo doon Abu Abdallah moom al Xuseynu. Wax nañ bi mu juddoo it comme ni ñu ko waxee ci njalbeen gi, ba ñu ko yóbbul yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, mu nodd ci nopp bi comme noddu julli, daal di koy rendil benn ab gàtt comme ni ko defoon Xasan, daan leen yóbbu jàkka ji it comme ni ma ko waxee woon ci njalbeen gi moom Xuseynu moomu. Xuseynu ku taxawoon nag maamam la ci dundu maamam, donte bi maamam di gaañu boobu at yu néew la amoon, waaye lu gàtt gàtt mokkaloon na ci maamam ay ahadis yu xaw a limu tuuti. Dañ ko nungoon nag ci wàllu ilmul xadis, ndax ilmul xadis ki ñi dàq luñ jël xadisam mooy ki riwaayewu fekk gone la, mais jamono yi taxamul bi mooy jël xadis bi, donte gone la it su màggee. Loo tax nga xadisu Xasan ba dañu woon xafisu min jaddi, mokkal naa ci sama maam. Ñoom ñaar ñooñu ñoo nekkoon rayxaanu nabi sallallahu alayhi wasallam, maanaam mooy mbégu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi muy gaañu yonent wax naa ne gone la woon, moo yaay yëpp yi ñuy faatu ñoom ñaar, mooy xam nga yaayam ak maamam seen dund yàggut. Ginnaaw bi Fatima yonent Yàlla gaañoo, Fatima ma ngi ca teg 6 weer rek, moo tamit daal di génn àddina, donte am nañu 3 weer la, waaye 6 yi moo gën a dëgër, daal di génn àddina. Xasan nag des fa wala Xuseynu des fa ak magam ak way juróom. Bu dee diggante ak magam, diggante bu ratax la woon. Am na histoire bu ñu nettali seen diggante fu mu ñagase woon, waaye càmbar naa ko ay yoonu yoon daal mënumaa gis fu mu wéree, waaye déggal na ko. Te loolu dama jàpp ni mën naa am du wér, ndax te mu def te naaxut ak bii nii, ndax Muawiya ibn Abi Sufyaan bi mu demee ba nekk amirul mumin, nga xam ne moog Ali la woon xëccoo boobu noonu, donte Ali nag moo yelloon ca dëgg ga comme ni borom xam ne lëngale loolu. Ànd ak loolu lépp bi Xasan jëlee eggalee, maanaam eggalee xilaafa arachida. Loolu Moussa lu jar bàyyi xel la. Mu yëg na noonu su ma génnee àddina, 30 at lu mooy nekk al xilaafa arachida.
Waaw. Da ko waxoon.
Da ko waxoon. Abubakar ñëw toog li muy toog 2 at yi, Omar toog yaakaar na 9 atam yi, Ousmane toog 12 atam yi su ma juumut, Ali toog 4 at yi, waaye des na 6 weer wala des na moog 5 weer, ci la ko Xasan daal di mottali. Bi mu ko mottalee am na rang bu rëy bu nekkoon ci ginnaaw pour jàppale ànd ak moom pour xilaafaam sax, donte Muawiya dina ko jiima xëcc. Waaye bi ma xoolee la ñu daal waxoon daal ne kat sama doom jii day ab sang la, ndax Yàlla dina yéwénal digganteem ñaari kuréel yu rëy ci sama biir xeet. Ci la nag Xasan day def tanaazul lu jafe lool, lu jafe lool. Koo xamante ni nii yow yaay deret yoon ci Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, Tey tiraanga ji ñu am ci lislaam mooy sa maam mooy ki ko liggéey. Mu bokkoon ci ñu ko jàppale woon mooy sa wayjur. Bal man say ay wayjur. Ndax ñoom Jaafar ak ñoom Abu Sufyaan moo wax muy Ibnu Xaaris, ay ñoom Ubayda, ay ñoom Hamza di ay maamam ñoo ko jàppoon. Muawiya tase baayam ci ak li xew ci li xewoon. Ànd ak loolu lépp moom mu def tanaasul. Te Xuseynu mii mu da rafetluwul woon loolu, gisu ko woon. Waaye ànd ak loolu lépp déggal magam tax na mu daal di deltu ginnaaw. Te moo ne boobu bu uute woon ak magam it ñen noonu topp magam boobu it mën nañ ko topp. Waaye ànd ak loolu lépp dafa ànd ak mag ji ci loolu.
Xoolal
Nangu topp ci ginnaaw Muawiya donte rafetlu ko woon. Man nañ kon bu magam demee kon muy maa fi sës. Waaye ànd ak loolu lépp mooy li mag ji signé woon mooy fas yéene jaayante Muawiya des ak moom, noonu la continué ànd ak Muawiya.
noonu la ko continué.
Noonu la continué ànd ak Muawiya bu Muawiya xëy génn àddina.
Seet.
Tey sax li tax mu révolté wu ci diggante ma Yazid, xëy na dinañ ci ci kanam, mooy part yi nga xam ne ko signé woon ak Muawiya ak Hassan dafa am lu ci rëcc. Mooy bokkoon na ci waykat yow yaa nekk amirul muminin, nangu nañ la ko, man Hassan bàyyi naa ko ak yow, waaye nag bis boo demee ba génn àddina kenn def wasiya, mooy dañ koy bàyyi mu nekk suura baynal muminin, mooy jullit ñi ñooy waxtaan, kuñ dëppoo ci moom ñu jox ko xilaafa gi.
Waaw.
Moom nag gis na ni Muawiya bi muy génn àddina dénkaane woon na doomam Yazid, waaye ba léegi war mooy Xuseynu yi da nga koy gisaat taxul mu wax ci dara,
Ba tey déglu magam.
déglu magam bi. Waaye nag comment que kee léegi dem na, kon léegi man bu ma fekkoon pat accord muy signé la woon kii ba jeex na, ci daay doo gis ni nag Yazid mi kenn warut a jaayante ak moom, ndax ay qualité yoo xam ne nekkoon na ci Yazid ci yu bari bari, mooy fadliya bi Xasan moo Xuseynu moo ko yoroon.
Terminé.
Benn bi Xuseynu ak lu gàtt gàtt saxaaba la, bàyyi am saxaaba la, mais Yazid du woon saxaaba yi, mu ngi judd ginnaaw yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon nga ne ndax 35 ans la amoon.
Waaw.
Kon loolu tax na daal ala kulli xaal li des ñu bàyyi ko Seex.
Barakallah. Cheikh Ayouba, ci biir imam Mouhamed Habib li mu indi ñu def si jàngat, mooy la ma si jàngat mooy pakk boo xamante ni Yàlla dogal na ki nga xamante ni mooy Ali karamala wajhuhu saxaloon na ko wala nekkoon na fi ba jóge fi, Xasan mii doomam dikk rafetal goo xam nu mu koy rafetal ba pakk yi mu signé woon ak Muawiya. Tey jii loolu doon tax Xuseynu sax gis na ni lii mën naa indi ay gàllankoor ëllëg, waaye ngir xormaal magam tax mu tenir loolu ba mu fi jugee continuer téewul it pakk ba lam signé wante woon ak Muawiya, Muawiya deful loolu ndax Yazid mi doomam wiraasa bi moom foofu la ko bëgg a continuer, muy loo xamante ni bàyyi doom comme d'habitude ainsi de suite. Léegi nag loolu bi mu weesee jàngat bañ ca war a jàngat mooy en tant que yow mi nga xamante ni yaa ngi jëf lu baax, waaye tase ki nga xamante ni day woor moom nga xamante ni yow yaa ngi koy jee ji njekk chaque jour mu ngi xool nu mu la joxee njekkadi, te loolu nag ñu doon dund mu ngi suñu jamono ba léegi. Kooku nan nga mën a dundee ak moom société ngir mën a mucc ci moom, waaye tuuti te du la yàqal sa jaamu Yàlla?
Xam nga Seydina Muhammad dafa wax bu am solo. Hasan yonent bi ci maam la ko doon ne
Waaw.
islaahu zaatil bayni, yonent bi da koo jàngale. Te ahlul bayti ñoom xaqiiqa lañ doon, waaye doon wun nguur.
Dégg naa dëgg. Ah,
Dafa wax wax bu am solo.
ahlu bayti rasul
Gis nga yonent bi boo ko dee jàng dëgg,
sallallahu.
da ngay xam ni kii nii rek la mën a mel, mënul mel neneen. Xam nga moom mooy xaatimul anbiya, moo mujj ci yonent yi. Bi mu wootee kan moo tëj gàddaay gi? Abbas. Ñaar. Ñetteel bi mooy bi sang bi génnee àddina, ku njëkk a toog? Ababakar, Omar, Usmaan, ku tëj xilaafa gi?
Xoolal ma lii rek Ali.
Kan mooy ñëwaat jamono pour yeesal diine? Imaam Mahdi.
Waaw,
Fu mu bokk? Ci ahlul bayt.
xoolal ma lii rek.
Kon ñoom Seydina Muhammad ñoom nii lañ mën a mel, mënuñoo xëccoo àddina.
Dëgg la.
Parce que boo jàngatee xadiis Seydina Omar ba, wallahi yonent bi tëddee Jóg, yaram bi yëpp marqué ci bassan ba.
Waaw.
Omar dafa jooy. Ni ko lii nag sang bi lu ko jot, lu ko jar. Ñaanal Yàlla mu jox lu nguuru waa Kisra ga Kaysar lima lima lim.